Li mu doon jàng rek liñ ciy déggee mooy ne ñi ngi bëgg a dugg ci firéem alquran. Gannaaw bi ñu waxee démb lenn ci ay njariñ ak ci ay manoore ak ay jaloore yi alquran ràngoo, donte léppam kenn mënu koo matal. Alquran moomu nag firi ko boroom xam-xam yi li ci ëpp dañu wax ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Xeeti xam-xam yépp bi ci ëpp doole mooy firi alquran, ndax mbir mu nekk la koy may doole mooy la mu làmboo. Comme kàddu yàlla moo gën a màgg ci kàddu yi, jàng ko gën a màgg ci jaamu yàlla yi, firi ko tamit dafay nekk li gën a màgg ci xeeti xam-xam yi. Waaye firi ko tamit duhul fardu ayni, mais ulama yi dañ ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag buñ ko waxee ci ñi jàng fiqh wala ñi jàng usul, mooy bépp atte boo xam ne bu ko lenn ca xeet wa taxawee mu wàcc mbooleem xeet wi, bu ko ñëpp sàgganee kenn taxawee wut ko, xeet wi yëpp bokk am bàkkaar. Kon lenn ci xeet wi buñ firee alquran rek firi ma wàcc na ñëpp. Comme mi ngi mel ni ak imaamatu muy ak njiite, moo xam poste boo mën a jiite boo xam ne dafa laaj mu laaj njiit rek, bu fa amee ku fa nekk rek wutuñu ñëpp. Mi ngi mel ni jihaat, ñëpp mënuñoo ànd dem di jihaat yi, mais bu amee ñu jihaat rek ñooñu wàccee nañ ko ña ca des. Kon noonu la firim alquran atteem nekkee ci sharia, waaye tamit nekk na tamit xam-xam bi gën ci xam-xam yi, loolu la boroom xam-xam yi gëm. Moom alquran nag ki ko njëkk a firi mooy yàlla. Yàlla am na ci firi moo xam ne Jibril la ko firil direct, Jibril ñëw firil ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci aaya yoo xam ne nag yàlla ak yonantu bi direct, Jibril amu fa place. Moo tax yonantu bi léeg-léeg Jibril indil ko ay boppi saar, mat na 20 boppi saar ak juróom-ñeent. Bu ko Jibril waxee rek yonantu bi ne ko lu muy tekki, mu ne ko xawma ko. Yonantu bi ne ko man xam naa ko. Mu ne ko naka laa lay indilee loo xam ne yow mi ma ko indil yaa ko xam te man xawma ko, kon loola yàllaa ko ko firil direct, Jibril amu fa place. Alif laam miim ca la bokk, alif laam raa ca la bokk, alif laam miim saat, xawaa miim yi, kaaf yaa noonu yëpp ca lañ bokk. Loola yonantoo xam firi ma, mais Jibril mi ko ko indil xamu ko. Kon yàlla firi na alquran, firil na Jibril, mu firil yonantu bi, firil na yonantu bi direct foo xam ne Jibril nekku fa. Moom nag moo waxal boppam ni mu firi alquran ne summa inna alayna bayaanahu. Kon yàlla njëkk a firi. Ñaareel bi tamit ki njëkk a firi alquran ku nekk nit mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ko Jibril indil mu indil ko xeet wi. Kooku tamit mooy ki njëkk a firi alquran moom yonantu bi. Firi ma tamit yàllaa ko nettali ci alquran, dafa ne wa anzalna ilayka zikra, lu tax mu ne li tubayyina linnaasi, damaa wàccee ci yow alquran lu tax pour nga war koo firil nit ñi. Moo tax sëriñ bi waxoon na ko, firil na mbooleem saxabaam yi alquran, waaye ba mu leen firilee alquran nag dafa am ñu ci dàq firi. Ndax saa yoo amee ay ndonga jàngal ñëpp, ci biir ñi nga jàngal dana am ñu maanaam ñu ca dàq jàng. Kon ba mu jàngalee ñëpp nag am firim alquran, am na fukk yu ca gën a ràññeeku ci mën a firi alquran. Fukk yooyu Abubakar Siddiq moo leen jiite, Sayyiduna Omar ca la bokk, Sayyiduna Usmaan ca la bokk, Sayyiduna Aliyu mi nga xam ne yonentoo waxal boppam ne xam-xam bu doon dëkk maay dëkk ba, Aliyu mooy buntu ba, ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Ibnu Abbas ca la bokk, Ibnu Mas'ud ca la bokk, Ubay ibnu Kaab ca la bokk, Zayd ibnu Saabit ca la bokk, Abul Musa al Ash'ari ca la bokk. Ñii ñooy ñi dàqoon a firi alquran ki jamono Sayyiduna Muhammad. Ñoom ñii ñëpp nag ki ca dàq firi ñëpp dëppoo ca mooy Ibnu Abbas. Imaam Aliyu seedeel na ko ko nee na man firéem alquranam Ibnu Abbas yéem na ma. Ñu ne ko nu mel, mu ne ka annama yanzuru ilal ghaybi min sitrin raqiqin. Dafa mel ni alquran dañ ko denc ci benn néeg, am benn rideau bu oyof buñ ko protégé, moom mu toog ca buntu ba di xool ca rideau booba ba gis li nekk ci biir alquran lépp ci secret ba. Loolu nag bu ko manee waru ñoo yéem, ndax moom kenn la yonentu mosa woo ci saxaaba yi mu ñëw toog, mu ne ko ŋaal mu ŋa, Ba mu ŋaxee yonent bi jàng la muy jàng, tafli ko ca gémmañam nga ne yow yàlla, yàlla nga ko déggloo taawiloo alquran. Moo tax téere boo dem buy firi alquran, aaya yoo dem bu gaa yi waxee seen dëgg dañ la wax na la Ibnu Abbas nii la déggee aaya ja. Suñ waxee nii la ko déggee ñaareel nag ñëpp dañuy bàyyi seen dégg ya dellu ca dégg ak Ibnu Abbas. Moom kenn tamit moo ci am téere. Abubakar ak Sayyiduna Omar ak Sayyiduna Usmaan ak ñi ma tudd ñëpp li ñuy mën a firi alquran, ku ci amee téere boo mën a yëkkati ñi mool ko nga ne téere firi alquran la, amu ci. Mennam Ibnu Abbas moo ci am téere, ñu tuddee ko Tanwirul Miqyaas min tafsir Ibni Abbas. Ñi ci des ñëpp amuñ téere. Ibnu Abbas moomu kon wax naa la ñu dàq firi alquran ci saxaaba yi. Ñoom ñii bañ ko dàqee firi tamit dañoo jël xam-xam ba jox ko taabiina yi. Ibnu Abbas amoon na ay taalibe yum jàngal firi. Ibnu Mas'ud am na ay taalibe yum jàngal firi. Sayduna Abubakar am na ay taalibe yum jàngal firi. Sayduna Omar am na ay taalibe yum jàngal firi. Waaye taalibe yooyu ñu jàngal firi yépp, ñi ca gën a ràññeeku ci firi mooy ñaari taalibe yi, taalibe yi Ibnu Abbas yi ak taalibe yi Ibnu Mas'ud yi. Ñoom ñoo gën a siiw ci firim alquran. Taalibe yi Ibnu Abbas yooya doomam ca la bokk muy Abdullah Ibnu Abbas. Taalibeem yooya Mujahid ca la bokk. Taalibeem yooya Saïd ibnu Jubayri ca la bokk. Taalibeem yooya Attaawu ca la bokk. Taalibeem yooya maanaam Taawus ca la bokk. Taalibeem yooya Ikrimatu ca la bokk. Ñii bokkoon nañ ci ñi dàq firi alquran ci taabiina yi. Boo jëlee taabii ñi nga xam ne na ñooy taalibe yi Ibnu Mas'ud, ña ca dàq firi Alqamatu ca la bokk, Aswad ibnu Yasid ca la bokk, Ibrahima Naqai ca la bokk, Shaabiyu. Ñii ñooy ñi dàqoon a firi alquran ci taalibe yi Ibnu Mas'ud yi. Ñii nag gannaaw bañ ko firee ñoo ko wàll nag taabii taabiina yi. Malik ñëw muy imaamu Malik, taabii taabii la. Imaamu Shafii yu ñëw ku mën a firi alquran la, taabii taabii la. Naka noonu tamit imaam Ahmad ñëw moom tamit taabii taabii la. Ñooñ tamit ñoo ko dem di ko wàllaat ñu nekk seen gannaaw ba mu yegg ci imaamu Suyuti yu muy wàcc di ñëw ba ci imaamu Xasaali yu, ci lay ñëw ba ci Seydi Abdul Qadir Jaylaani, ci lay ñëw ba ci Seydi Ahmad Tijani, ci lay ñëw ba ci Cheikh Omarul Fuutiyu, ci lay ñëw ba ci Seydi El Hadji Malick, ci lay ñëw ba ci Mawlaay Hadji Abdoulaye Niass bi firi alquran 114 yoon mu tolloog li mu saari alquran yi. Noonu lay wàccee di ñëw ba ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ca tombam ya, ca sew-sewam ya ci alquran, manoore yam ca amoon ak jaloore ya. Noonu lay ñëwee ba ca seeni doom ya. Ku tudd fireem alquran sa xel daj maam Khalifa Niass, sa xel daj Cheikh al Islam Hadji Ibrahim, sa xel daj ma Sëriñ Abbas Salla, sa xel daj Sëriñ Hadi Touré, sa xel daj góor gu tedd ga Mawlaay Alhaji Amadou Dem borom diyaa u niiréy ni. Demeet noonu nga koy toppee ca firima Alhaji Omar Ndaw Daaru Salaam. Demeet ñooñu ñëpp maam Amari Ngoone Ndaak. Kon noonu la firim alquran wàccee tasaaroo ci suñu réew mi ci kàngaam yu màgg yooyu nga xam ne kenn mënu leen a tudd. Man nga leen a tudd rek ci misaal, waaye mënu leen a tudd ñoom ñëpp ci gaaw leen. Buñ ne nag lu ñuy firi, ku tudd lu ñuy firi sa xel daj alquran. Bu nekkoon olof kon duñ ko firi, dañ koy dégg rek. Bu nekkoon lang wuñ wàccee mu nekk séeréer, duñ ko firil séeréer yi, kon dégg nañ ko. Waaye lim nekk arab a tax muy laaj nag ñi koy war a firi ci yeneen lang yi. Même lim nekk arab loolu sax da koy laaj ñi war koo firil arab yi, ndax dégg arab taxut a dégg alquran. Man ngaa nàmp arab ci wàllu ndey, nàmp arab ci wàllu baay, ñu indi la ay alquran doo xam lu muy firi, ndax alquran moom leneen la. Lu tax yàlla dafa dajale mbooleem xeeti langi arab yi wàccee ci alquran. Xabaayilu arab yi nag li ñuy bëri bëri déggante wuñ. Am na ki ñoo xam ne tey bu ñu làkkee arab nekk ca Kuufa, kii làkk arab nekk ca Basra, seen ñaari arab yi duñ déggante. Kii làkk arab nekk Makka, kii làkk arab nekk Madina, ndax fi alquran wàcc foire la, muy Makkatul Mukarrama. Foire buñ daan dajee ca Musdalifa, ca Minan, ca Aqabaat ya. Mbooleem na xeeti langue yooyu yëpp ñu dajale ko mu nekk synthèse ki la alquran wàcc. Moo tax léeg-léeg mu wax aaya boo xam ne ña dëkk Kuufa rek ñoo koy dégg, léeg-léeg mu wax aaya boo xam ne wala baat boo xam ne ña dëkk Basra ñoo koy dégg. Loolu sax dana yóbbu ñenn ñu bari bañ dem gis ci alquran ay baat yoo xam ne xamuñu ko, ñu ne kon alquran am na ci baat yoo xam ne du arab. Imaamu Shaafi yu moo ndëkk a taalif ca fànn googa delloo wax yooya ne alquran amul benn baat bu ci nekk bu dul arab. Baat yi ci nekk yëpp arab la aslan wala mu nekk mu arab, waaye baat bu ci nekk te du arab amu ci. Mën nañ cee wax nag baat yu ci nekk nga nekk arab carrément te yow doo ko dégg, loolu du jeex. Moo tax ñu génne ci ay baat lu mel ni baatab ujaab ñu ne du arab, ñu jël ni baatab kubaar ñu ne du arab, lu mel ni baatab xaswaratu ñu ne du arab, lu mel ni baatab istabraqin ñu ne du arab.
Lu mel ni baatab sundusin ñu ne du arab. Bañ ko waxee imaamu Shaafi moo taalif téere delloo ñoo ngeen ne loolu njuumte la, mbooleem lu ne ci alquran lépp arab la, même boo dee arab boo ko déggu tamit arab la. Moo indi misaal ne yonentu bi toog na, benn góor gu màgget ñëw bëgg a toog, yonentu bi ne ko jugal. Mu ne ko ah yow yonentu, dama lay xamal ne ana rajulun kubaar. Dafa ne ko yab na xaswara, ana rajulun kubaar, inna hadha la shay'un ujaab. Ña ko wër ñëpp ci yonentu bi nàmp arab ci wàllu ndey ak ci baay dégguñu ko. Ñu laaj yonentu bi ne ko kii lim làkk est-ce que arab la? Mu ne leen arab la. Mu ne leen xaswaratu mooy tekki gaynde, dafa ma bëgg wax ne yab na xaswara, yow doomi gaynde gi, ana rajulun kubaar, man mag mu màgget laa, nga bëgg maa jugloo nii aadana métti, inna hadha la shay'un ujaab, mbir mu kéemaanu la. Kon nekk arab taxut a dégg alquran, man ngaa dégg arab te doo ko dégg. Moo tax saxaaba yi li ñuy am xam-xam, am na ci ñoo xam ne indil nañ leen ay baat ci alquran mënuñ koo firi. Seydina Omar ci la bokk. Toog nañu ñëw laaj ko ne ko waaw lu yàlla namm ci wa faakihatan wa aban, mu ne man du ma wax ci téere bi yàlla bi lu ma xamut, su boobaa ban suuf moo may taaw ak ban asamaan moo may tiim. Kon ñaari baat yi Omar mënu ko woon a firi, te arab la. Ku mel ni Saahib ibnu Ubaad, arab piir la, di sahabi yu bari xam-xam, mu ne li may negg dëkk arab ñetti baat ci alquran mënu ma koo firi. Ñu ne ko ban? Mu ne baatab raqiim xaw ma lu muy firi, baatab mataaxu xaw ma lu muy firi, baatab tabaaraka xaw ma lu muy firi. Mu wër ci giiri arab yi fu ne mu dem di ko seeti, waaye léegi-léegi da ngay wër di seeti dara fekk li ngay seeti mi ngi lay seeti. Ngeen far dajee. Mu dem ci benn kabilatu arab fekk fa benn jigéen gu màgget di wax doomam ja ne ko ayna raqiim? Mu ne jaa raqiim fa axasa al mataa wa tabaaraka al jabala. Mu dëppaat ne ñetti baat yi ma doon wut yëpp kay ñëw na fi. Mu ne ko ayna raqim? Ne ko raqim day tekk xaj. Mu ne ko xaj bi ñëw na jël bagage yi yéeg ci kaw doj ba. Tabaaraka mooy maanaam kawe na ca kaw doj ba. Suñ mag ñi nag ñoom kenn gënu leen dégg alquran, duñ ko firee kawe na, ñoom dañuy wax ne tabaaraka bari na xiiw, ñoom lañ leen ko firee. Kon dégg arab taxut a dégg alquran. Alquran leneen la, te buñ ne arab la, arab yëpp déggante wuñ comme ni nga xamee ne olof yëpp déggante wuñ. Olof li muy ñàkk ñàkk sakkan, olof ba ngay làkk Saalum boo ko waxee Jolof duñ la dégg, ba ngay làkk Jolof boo ko waxee maanaam Kajoor duñ la dégg, ba ngay làkk Bawal boo ko yóbboo Saalum duñ la dégg, te pourtant yëpp olof la. Waaye kenn ku ne loo màgget màgget ci olof dañ la ci wax baat boo xam ne mosoo koo dégg te olof la. Noonu la arab mel tamit. Naka noonu tamit noonu la amee ci séeréer. Séeréer yi bari na ci xeet yoo xam ne déggante wuñ. Boo jëlee séeréeru saafeen, séeréer yi nduttu ak yeneen xeet ya, am na ci ñoo xam ne buñ làngee duñ déggante te lépp séeréer la. Noonu la amee tamit ci tukulóor, noonu la amee ci anglais, am na baat yoo xam ne déggante wuñ ca. Noonu la amee ci français ak ci lépp. Rawatina nag arab mi nga xam ne moom moo gën a sakkan ci xeeti langue yooyu yépp. Sakkanaay gi yàgg naa ko nettali ci conférence yi. Sakkanaayu arab moo tax langue arab, moo tax langue alquran, alquran wàcc ci langue arab. Arab yi, olof yi ci des yëpp, langue yi ci des yëpp sakkanuñ, arab rek a sakkan. Lim sakkana tax bu nit ki dee bañ dugal ko ci biir bàmmeelam, langue wu mës a mën a dégg buñ koy laaj ci biir bàmmeelam arab lañ koy làkk. Lim sakkana tax buñ duggee aljana langee doon lang yëpp dañ koy bàyyi di làkk-làkku arab. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Sakkanaayu arab yaa ngi koy déggee ci génn góoru siise siise yóbbu woon doomam keer mu dem jàngi ñib si jamonoy nawet. Ba mu ñibsee nag, ah baa ji ne ko doom heure bi nga ñib si baaxul de, ndax dafay laaj nga war a jël jumtukaay yi dem ca tool ya, te xam nga ustaas yi ñemewuñ tàng. Góor gaag doom ja nekk ca tool ya ñuy bay di bay ba une heure passé, benn arab romb leen làkk ko ne ko kayfa xaaluka. Mu xoo doom ji ne ko ah arab de bëggoon naa koo dégg lool, waa ji nag li ma wax ne kayfa xaaluka mbaa saaguwul ñu li muy tekki. Mu ne ko tekki lu dul bàyyi yaa soxor, yaa néeg, yaa réere ak njureel, yaa ma jàngaloo ji woon, jàng naa, xam naa, diplôme yëpp am naa ko, sama rakk yeeg sama rakk rakkaat yëpp am nañ soxna, am nañ doom, am nañ métier mu nekkul mbay, nga di ma bayloo ba une heure jot ci tënk bu gàtt li wàcc jot ñi war a jo wàcc daal, lii mooy kayfa xaaluka. Ah bàyyi ja yëngal bopp ba ci kanam ne ko ah doom arab sakkan na di, kayfa xaaluka nga wax lii lépp, arab moom moo sakkan wala yow yaa mën a sakkanal? Fekk wax na dëgg, arab a sakkan. Kayfa xaaluka mooy luy sa mbir, mbiram ñàkk jabarang ci, ñàkk doomang ci, ñàkk métier mu nekkul mbaya ngi ci.
Comme une heure jot na bëgg na bàyyi de wàccee ko tamit, lépp ci kayfa haaluka la nekk. Kon al lang wu sakkan woowu ci la alquran wàcc. Moo tax ku ne ma koy firi rek da ngay wax la nga ca xam. Lu ca bëree bëri tamit réer la ca, ndax alquran dafa dajale mbooleem xeeti fànn yi. Yow boo koy firi, Yàlla may la nga def taxassus ci wàllu fiq, soo ñëwee ci fiq ba dana mën a leer naññi. Waaye boo amul yenn diplôme yi ci wàllu médecine doo ko mën a leeral. Boo ñëwee tamit man ko ci médecine te mënoo ko ci fiq, mënoo ko ci luxa, mënoo ko ci balaaxa, mënoo ko ci yeneen ya, su boobaa tamit du sotti. Tax kon da ngay boole jumtukaay yépp door a mën a firi alquran dëgg. Bu ko moyu nag dafa am loo cay mën a firi, la ca des rek nga bàyyi ko ñeneen ña man loola. Jàpp naa ne ku mën a ndar képp fànn yépp nag yombul ci ji jamono. Waaye lu ca mën a am rek, alquran moom ci làkku arab la wàcc, baat yépp arab la, donte am nañu jàpp ne am na baat yu ci nekkul arab. Alquran a ko wax. Yàlla ne baat yi arab la, ne inna anzalnaahu qur'anan arabiyan, kooku alquran la wax. Waxaat ne wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika, lum ca teg bi lisaanin arabiyin mubinin. Waxaat ne wa kazalika anzalnaahu hukuman arabiyan. Waxaat ne wa kazalika awxaynaa ilayka qur'anan arabiyan. Kon fii yëpp arabiyan rek lay wax. Kon day tekki ne alquran léppam arab la, bu ca nekkul arab aslan tamit nekk na mu arab lépp ba mu jeex. Noonu la ko Yàlla defee ba mu jeex, mu nekk langue woo xam ne moo gën a sakkan ci xeeti langue yëpp. Alquran moomu nag bi ci jiitu boo ubbee kaamil bi rek looy njëkk a jot fatihatul kitaab. Benn saar la bu bari ay tur. Turam yi rek boo ko doon calculer ëpp na 13 tur. Turam ya bokk na ca kaafiyatu, ndax day fegal ku koy jàng musibam àdduna ak mu àllaaxira. Bokk na ca turam ya waafiyatu, ku koy jàng dana la matalal bépp xiiwu àdduna ak bu àllaaxira. Bokk na ca tur ya waaqiyatu, day protéger lépp loo ragal ci xeeti ay sa diggante ak moom ci àdduna ak àllaaxira. Dañ ko tuddee asaas, ndax moom lañ fondation ak xaras ak kursi ak asamaan. Dañ ko tuddee kënsu, dañ ko tuddee salaatu, ndax julli mënta wér ci lu dul nga jàng fatiha. Ah, bu fekkee yaay jiite foog nga jàng fatiha. Su fekkee yow kenn nay jiite faaw nga jàng fatiha. Su fekkee dañ laa jiite nag, yonent bi wax na ci beneen hadis ne xawlul imaami xawlukum mu watta mu indi hadis boobu. Am dañ koy tuddee raqiyatu, muy saar wi mocci, ndax lépp lu nit moccee ci fatiha mu wér. Yonent bee ko wax. Dañ koy tuddee shifaa'u, day saafara mboolem xeeti jàngoro yi ba mooy dee. Dañ koy tuddee ummul kitaab. Danañ koy tuddee tamit maanaam dañ koy tuddee maanaam ummul kitaab, di ko tuddee tamit sabuul masaani. Waaye turam yooyu yëpp bu seen tuddee ko maanaam ummul kitaab, téere bi yëpp di alquran dañ koo côté ci fatiha, te danaa ci ñëw. Moo tax boo jàngee fatiha jàng nga alquran yëpp, boo ko firee firi nga alquran lépp. Moo tax julli mënta wér ci lu duhut moom. Tuddee nañ ko sabuul masaani, mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc. Ñii ne mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng. Fatiha juróom-ñaari aaya la, waaye juróom-ñaari aaya yi nekk ci fatiha yëpp dañ koo ñaaral. Li ëpp ci ay baatam dañ koo takkaraar. Boo commencé loo wax dang ne bismillahi rahmani rahim, muy benn, wax nga rahmani rahim de. Nga demaat soriwu dara nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat nga arrahmani rahim. Nga demaat ne maliki yawmi diini iyyaka, balaa yàgg rek nga ne iyyaka na'budu, balaa yàgg nga ne wa iyyaka nasta'inu. Kon iyyaka ñëw na ñaari yoon. Nga ne ihdina siratal mustaqim, balaa yàgg nga ne siratal ladina, kon sirata ñëw na ñaari yoon. Ba nga waxee loolu an'amta alayhim, wa yaa wax alayhim, mais balaa saar wee jeex rek da nga waxaat alayhim, nga ne xayril maghdubi alayhim. Kon alayhim ñëw na ñaari yoon, siraata ñëw na ñaari yoon, iyaaka ñëw na ñaari yoon, arrahmaani ñëw na ñaari yoon. Looloo waral ñenn ci mufassiriin yi ne kon mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci njàngin, ndax lépp ci ay baatam dañ ko takkaraar. Ñii ne mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc. Fatiha wàcc na Makka, Fatiha wàcc na Madinatul Munawwara, ndax wérut ci benn téere na yonantu mos naa julli ci lu duhut fatiha, te sax na ci siira ne yonantu bi sax na Makka 13 at di julli. Kon foofa ba mu daan julli daana jàng fatiha, te wér na tamit ci ulamaawu tafsir yëpp ne yonantu ba mu demee Madina fatihatul kitaab wàcc na fa. Kon wenn saar la wu wàcc ñaari yoon, wàcc na bañ farataalee julli bees ca Makka, wàccaat tamit ca ba mu rañaanee, ba mu gàddaayaay kon dem almadinatul munawara. Kon loolu mooy fatiha. Fatiha mii wax naa la ne Yàlla da cee côté Alquran lépp boo ko seetee nga seetantal ko, benn baat bu ne ci fatiha dafa am aaya bu mu tolloog ci alquran. Booy jàng fatiha loo njëkk a wax? Bisimillahi moo ci njëkk. Bisimillahi jooja ma ngay junji bisimillahi mujreeha wa murseeha. Loo ca teg arrahmaani, rahmaani jooja ma ngay junji qul ud'u laa wa ud'u rahmaana. Boo loo ca teg arrahimi, arrahimi ma ngay junji aaya jële maanaam innahu min sulaymana wa innahu bisimillahi rahmaani rahim. Mu jeex, bisimillahi jeex, basmala. Boo paree loo ca teg alhamdulillahi. Alhamdulillahi mooy nañ sant yàlla. Sant yàlla ñaar la, benn ngi defee ko ci ndabal place mbaa ngi defee ko ci ndabal jamono. Yàlla indi na ñaar yépp nag. Laa ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal axirati. Kooku mooy ndabal maanaam jamono. Nañ sant yàlla ci àdduna, nañ sant yàlla ci àllaaxira. Waaye tamit wa lahul hamdu fi samawati wal ardi. Kon kooka mooy ndabal place, nañ ko sant ci asamaan, waaye waa suuf timi waa suuf tamit nañ ko sant ci suuf. Kon loolu mooy alhamdulillah, mooy ne kon nañuy sant yàlla ngi nekk asamaan nañ ci ne, ñi nekk suuf nañ ci ne, ñi nekk àdduna nañ ci ne, ñi nekk àllaaxira nañ ci ne. Boo loo ca teg rabbil alamin, rabbil alamina ma ngay junji aaya jële wa ma rabbul alamina qaala rabbu samawati wal ardi, suratu taaha. Loo ca teg rabbil alamin arrahmani, arrahmani ma ngay junji maanaam arrahmanu ala arshi stawa ca suratu taaha, ak arrahmanu allama al quran si suratu rahman. Loo ca teg tamit maanaam arrahmani rahim maliki yawmi diini, maliki yawmi diini, yawmi diini mooy lan? Kooku suratu infitar moo koy leeral, wa ma adraka ma yawmu diini yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Boo ca bàyyee ko loo ca teg maliki yawmi diini nga ne iyyaka na'budu, kooka dafay junji yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom te wéetal ko. Wa iyyaka nasta'inu dafay junji fa in tawalaw fa qul hasbiya allahu, suratu tawba. Boo fa léegi nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim, kooka dafay junji wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, kooka dafay junji min annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Lu ca tegu maanaam gayril maxdubi alayhim wala daalin, kooka ba mu ne gayril maxdubi rek ma ngay junji wa baa'u bi ghadabin ala ghadabin. Ba mu ne maanaam wala daalina ma ngay junji maanaam wala tabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran. Kon lii mooy code yi alquran génnee ci juróom-ñaari aaya yi. Boo ko seetee tamit alquran moomu juróom-ñaari aaya yi juróomi turu yàlla ci ne. Am na allahu, yaa wax ne alhamdulillah, nga teg ca tamit rabbi ne rabbil alamina, wax ne rahmaani arrahmaani, nga wax ne rahimi, wax tamit ne maliki yawmi diini. Kon juróom-ñaari tur yàlla moo nekk ci fatiha: allahu, rabbu, arrahmaanu, rahimu, maliki. Juróomi tur yi moo ci ne. Juróomi tur yi tamit dafay junj juróomi ponk lislaam yi nekk ci sharia: tudd baatu seede bi, julli julli juróom, or weeru koor, joxe asaka, aj makka. Baat bu ne ak ponkab lislaamam. Baat bu njëkk bi nga xam ne mooy alhamdulillah, alhamdulillah li muy jàngale yépp mooy fa'lam annahu laa ilaha illallah. Moo tax kon ashhadu an laa ilaha illallah rek ba ne alhamdulillah dugal nga ko. Moo tax yonent bi ne ku wax alhamdulillah ñi bindal la 30 ci yool, ku wax laa ilaha illallah ñi bindal la 20 ci yool. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ku wax laa ilaha illallah ngaa wéetal yàlla waaye santoo ko. Boo ne alhamdulillah ngaa boole wéetal yàlla ak sant ko, kon 30 yool ngay xam. Kon fa'lam annahu laa ilaha illallah moo taxaw taxawaayu alhamdulillah. Ba ne rabbil alamin, rabbi mooy tekki kii defar, kii xéwénal, kii yar, kii baaxal. Sa xel day julli, julli day baaxal nit ki, ndax boo jullee na yàlla bëggee dana dem ba julli gi dox sa digganteeg lépp lu bon. Dootoo fen, doo sàcc, doo njaalo, doo lekk xal li jàmbur. Alquran a ko wax, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon rabbil alamin mooy asalaatu. Boo ne arrahmaani, kooka mooy woor weeru koor. Xoor gi ñuy xiif ak bàyyi lekk ak yëpp amulul yokkul yàlla dara, jëriñut yàlla dara, waaye ñun lay jëriñ. Dafa bëgg ñu mos xiif, mos mar, ba bu ëllëgee bu nit taxawee sa kanam ne la kër ga dara bàyyiwuma ko fa, taaluma ndogu, taaluma ñetti fan maanaam ciin sama kër, lu sa xol dëgër dëgër da nga am làmb sa poos jox ko, même booy lebi. Loolu nag lu tax ngay làmb sa poos do jox ko? Da ngaa mosoon xiif gis ni mu méttee, mosoon mar gis ni mu méttee, nga ne ah mosoon naa ko ci weeru kor yi 30 fan, kon kii li ko dal mos na maa dal, bàyyil ma làmb sama poos dimbali ko te yàlla tax. Waaye am na ñoo xam ne bu fekkoo ne weeru koor amul, nga ne leen nit dana xiif ñu ne du dëgg, nga ne leen nit dana mar ñu ne du dëgg. Yàlla nag mu jël ko maasale ko ci ñi am ak ñi amut, bëgg ñi ñàkk buñ la diisee soxla yow mi am nga mën a làmb sa poos dimbali leen, mooy arrahman. Kon arrahmanu moo tolloo kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Arrahimi moo taxaw taxawaayu asaka. Asaka lu dara lu dul yàlla dalaa may ñaari xéewal yu jafe. May na la nga fekkee, may la nga fekkeele. Xam nga koo gis ma ne maa ngi génne asaka, moom ci boppam fekkee na. Ñaareel ba tamit fekkeele na, am na lu fekkee. Ndax boo fi fekkee woon te fekkeele woo doo génne asaka. Boo fi fekkeele woon te yow fekkee woo tamit doo génne asaka. Kon yàlla mi la may xéewal ak fekkee, may la xéewal ak fekkeele, nga nekk fekk sa mbokkam jullit moo xam ne fekkee na mais fekkeele wut, mu amul sax dundam ñaari fan, waxuma la ñett, yow nga am dundam ren ba déwén ba denc ko ren ba déwén. Yàlla ne la nag somp si dara ngir ak yërmande nga mën koo séddoo ki nga xam ne dafa néew doole. Kooku kon arrahimi moo tolloo xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Boo ne maliki yow mi diine nag dafa niroog lool bis penc. Buñ ne aj Màkka foire la, àdduna bi yëpp dajee fa di wuy si benn borom, di wër génn kaaba, ñoom ñëpp bokk làmbaayu, ñi teraxlaayu, yére ya weex. Loolu niroo nag lool bu nit ñi dekkee tee seen téere jëm bis penc, jëm ci benn borom pour mu war leen a xàtte. Moo tax maliki yow mi diini mooy walillaahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilay sabilan. Kon juróomi tur yàllaa ci ne, juróomi tur bu nekk ak ponka boppam. Boo ko jëlee tamit juróomi tur yàllaa ci ne, ruuxul bayaan ay wax bi ci njëkk mu ne alhamdulillah, lillaahi ji li muy tekki mooy yàlla dafa ne maa la bind yow nit ki, kon man maay yàlla. Xalaqtuka fa idan ana allah, ki bind rek moo mën a nekk yàlla. Mu ne bi ma la bindee tamit maa la yar ci ay xéewal, suma rabbaytuka bi ni'am, ma rey la ci, ma yar la ci ay xéewal, kon man maay rabbil alamin. Lu ca tegu mu ne arrahmaani, mu ne bi ma la yaree ci ay xéewal nga may mooy rek di dëgërloo samay xéewal ma suturaal la, kon man maay arrahmaan. Ku nga continuer tamit tuub, sa bàkkaar bari nga tuub jëm ci man ma jéggal la, kon man maay arrahim. Bu ëllëgee da nga dee taxaw sama kanam ma fay la sa jëf, maay maliki yow mi diini. Kon mu juróomi tur yooya Fatiha làmboo ko, ñaari version yu la ci borom xam-xam yi wax. Waaye boo ko seetee ci gën a jege ci suñ jamono nga bëgg koo firi ci jamono rek, da ngay wax ne yàlla daal mooy suñ kilifa, mooy suñu njaatige, mooy suñu borom, nekk borom boo xam ne bu baax, bu bëri yërmande. Mu ne comme maay seen nag kilifa, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xëy di ma sant, sant leen ma. Xanaa lu nit nag yaafus yaafus war a mën a sant baayam mi ko tabaxal kër gi mu dëkk fi, di ko jox añ ak reer ak ndékki, bu feebaree mu faj ko, war nga mën a sant sa baay nag. Ki lay defal loola nag, yàlla ne man maa la koy defal, ñëwal ngeen sant ma. Ne man kat kon ma mooy alhamdulillah. Ñu ne ko lu tax ñi war leen la ñi war laa sant? Mu ne damaa bëri njaboot, ku bëri njaboot laa, ndax maay rabbil alamina. Xam naa njaboot ci nit ñi, ci jinne yi, ci malaaka yi, ci mala yi, ci lépp. Ñu ne ko ndax ni nga bëree njaboot manee nga ko njaboot? Léeg-léeg nit ki man bëri njaboot te mënul njaboot. Yàlla ne ah kay, ni ma bëree njaboot laa man njaboot, ndax sama njaboot gi li ñuy bëri bëri kenn xiifut, mooy arrahman, ñëpp laay xéewal. Sama njaboot gi li ñuy bëri bëri, ku dem tool da nga añ, ku demul tool da nga añ, ndax rahman laa. Foofa rahman la fa, ñëpp ñu dem tool ak ñëpp. Ibrahima sax bëggoon na ko ne yow yàlla da ngaa bëri njaboot, te nga jël sa xéewal gi jox ko ñuy dem tool rek. Mu ne déedéet, wa man kafara, qaala wa man kafara, wa man kafara fa umatti'uhu qalilan summa atturu ila azabi naar. Su ko defee tim mu ne kon ku dem tool ak ku demul tool yëpp dinaa la jox xéewal, maay rahman. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ne am naa yàq bu ma denc ëllëg boo xam ne ña ma demal tool laa koy jox, mooy arrahim. Kañ nga leen koy jox? Mooy bisab maliki yow mi diini. Yow yàlla sa tool yi nga bëgg ñuy dem mooy lan? Mu ne tool ba du dara, mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu rek, jaamu ma rek laa bëgg, mooy samay tool. Ñu ne ko waaw, ñaata njaboot nga am ci tool yi nga sant leen pour ñu liggéey? Mu ne ñetti njaboot laa ci am. Njaboot goo xam ne dañuy defar tool, dañoo yem ci loxo, ñooña mooy ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim. Am njaboot goo xam ne dañoo hëpp loxo, kooku mooy xayril maxdubi. Am njaboot goo xam ne dañoo xees loxo, mooy wala daalina amina. Ñetti njaboot nag, ku dem sa kër ñaareel da nga ko fekk ñetti njaboot yi. Njaboot gu baax maneeg baayam lool, am njaboot gu mane deeg baayam lool, am njaboot goo xam ne yoonu baayam nekkul ci, far na ko sax bàyyi benn yoon, waxatut ci moom dara. Kon yàlla tamit ñetti njaboot yi la boole am. Kon loolu mooy maanaam fatihatul kitaab ci ngëneel yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko, te liñ ci réere moo ëpp 100 000 yoon liñ ci wax. Waaye fatiha mi boo ko seetee juróom-ñaari aaya la. Juróom-ñaari aaya yi ci nekk dafay remplacer juróom-ñaari njëggi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yam gisoon ci Abi Jahlin ba yàlla ne ko wala qad aataynaaka sab'an min al mathani. Kon juróom-ñaari aaya yi ma jox la moo gën juróom-ñaari njëg yi Abi Lahab yële. Kon li muy tekki rek, ku yàlla jox alquran nga bàyyee koo fi di ñeexati kenn ngir ci wërsëg, su boobaa tuutil nga Lu yàlla rëyal rëyal nga lu yàlla tuutil. Alquran ku ko xas am loo néew néew wërsëg waroo ñee kenn. Yàlla defal na la li gën, xéewal gu dul jeexati. Waaye am na ñoo xam ne tey ma yàlla may la alquran nga man ko mbaa nga man ca di ko jëfee, bu la ni rombee oto bu rafet nga ñee ci njëggam mële mu ñàkk solo muy jeex mii, jox naa la juróom-ñaari aaya yuy remplacer juróom-ñaari njëgg yooya. Wala qad aataynaaka sab'an minal mathani. Kon juróom-ñaari aaya la yuy remplacer juróom-ñaari njëgg, waaye juróom-ñaari aaya la yoo xam ne tamit dafa làmboo mbooleem alquran li ci nekk lépp, ndax dafa taxaw taxawaay juróom-ñaari njàngeenu alquran yi. Juróom-ñaari aaya la yu taxaw juróom-ñaari njàngeenu alquran. Juróom-ñaari aaya la yu taxaw juróom-ñaari xarafi alquran. Yonentu nee na alquran juróom-ñaari xaraf la. Kon juróom-ñaari aaya yi tamit remplacé na maanaam juróom-ñaari xaraf yooya noona yëpp nekk ci alquran. Juróom-ñaari aaya yi tamit boo ko seetee ba seetantal ko, juróom-ñaari xaraf amu ci. Fatiha li muy rëy rëy baata faa amu ci. Fatiha tur wi de xam na faa, waaye biir saar wi ba mu jeex doo ci fekk faa, ndax ku tudd faa, faa un sa xel daj firaaqu ji firi teqali ko. Kon alquran fatiha day taqale waaye du teqale. Ku jàng fatiha, fatiha li muy rëy rëy amul baata maanaam raa. Ku tudd raa un sa xel daj xulmatu ji firi lëndëm. Moo tax ku nekk ci alquran, ku jàng fatiha di ko jëfee, yàlla leeral sa adduna, leeral sa bàmmeel, leeral sa àllaaxira, doo dugg ci lëndëm. Waaye boo seetee alquran fatiha li muy rëy rëy amul jiim, baatab jiim amu ci. Ku tudd jiim sa xel jat maanaam jaxiim mooy safara. Kon kuy jàng fatiha rek yàlla mën na laa musal, da nga mucc maanaam tamit maanaam ci safara. Boo seetee fatiha amul zaayun, racine guñ tomb amu ci. Ku ko tudd sa xel daj zaqum, mooy garab googa sax ca digg safara, boo liggéey waa safara di ci lekk. Kon fatiha amul faaun, amul maanaam saaun, amul zaayun, amul maanaam raaun, amul timit saaun, sin lu tooy, sin su tooy. Kooku mooy saqaawatu, muy ak texeya di. Kon ku jàng fatiha da nga mukki ci texeya di. Moo tax fatiha juróom-ñaari aaya la, mu tolloog juróom-ñaari bunti safara ya. Bu fatiha aaya boo jàng mu tëgale buntu ki safara. Yaa ko jàng, laha sab'atu abwaab li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Kon juróom-ñaari aaya yëpp benn bu nekk dafa taxaw aaya bu lay tëgal buntu ki safara. Sa buntu yëpp bu tëgoo ci safara, fooy duggee safara? Kon kay dafay tëju rek, bu ko defee bunti aljaana yi daal di tijjeeku ci sa kanam. Kon fatiha ngoo lim làmboo ci ngëneel, yàlla na ko yàlla sotti suñ kaw. Fatiha moom nag boo koy firi, basmala moo ci jiitu. Basmala 10 xaraf ak juróom-ñeent la. 10 xaraf ak juróom-ñeent yi moo tolloog 10 bëkki néegi safara ya ak juróom-ñeent. Alayha tisaata ashar, loolu la alquran wax, fekk bëkki néegi safara ya 19 lañ. Kon boo jàngee basmala rek moom kenn mu musal la ki juróom-ñetti juróom, maanaam 10 bëkki néegi safara ya ak juróom-ñeent. Kon fooy demee safara? Loolu la Ibnu Mas'ud wax, moo ko wax, jëlee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko seetee tamit nga jël basmala, ñetti turu yàllaa ci ne. Allahu mi ngi ci, arrahman, arrahim. Nga ne bismillahi rahmani rahim. Ñetti turu yàlla yooyu benn bu ci nekk dafa taxaw taxawaayu 3000 tur, ndax yàlla 3000 tur la am. Junne bu njëkk bi malaaka yi rek ñoo ko xam, junneem ñaareel bi yonantu yi rek ñoo ko xam, ñetteelu junne bi mu jël 300 dugal ko ci tabo sabuur bi, 300 mu dugal ko ci tawreet, 300 mu dugal ko ci injil, beneen téeméer bi mu dugal ko ci maanaam alquran. Yow nag boo ne bismillahi rahmani rahim, sa ñetti tur yooya yàlla dafa la ciy bindal ku sikkar 3000 tur yàlla yépp, benn desatut ca. Kon am na doole. Boroom xam-xam yi na ñëw firee ko na yonentu yàlla Isa firee woon ci sëriñ daaraam ba mu koy jàngal baa, teg aliwa ga ca lupp ja ne ko baa, ne siin, mu ne ko baa leeragut kay, mënu ñoo hegg ci siin di, waxuma la miim lu baa di tekki. Sëñ daara ba gag ne ko xaw ma ko, mu ne ko al baa mooy tekki bahaaullaahi, mooy taarab yàlla. Mu ne ko siin mooy tekki sanaullaahi, kaweeg yàlla. Mu ne ko miim mooy tekki majdullaahi wa mulkuhu, mooy tedd ak yàlla ak nguuram ga. Noonu la ko firilee ba mu jeex ko, ba sëñ daara ba commencé jàng ca moom. Waaye tamit awliyaaw yi dañuy wax ne boo jëlee basmala, xaraf wu nekk di 10 xaraf ak juróom-ñeent dafa am turu yàlla wu muy junji. Baa moo ci njëkk, mi ngi junji turu yàlla baaqin, al baaqi ca turu yàlla bokk, al barru ca turu yàlla bokk. Boo jëlee siin dafay junji turu yàlla ak samiu ak salaamu. Boo jëlee maanaam miim dafay junji maanaam turu yàlla maanaam al maliku ak maajidu. Bu ko defee nga jël allahu, alif gi dafay junji maanaam allahu, laam gi junji latifu, haa gi junji maanaam haadi.
Raa gi junj maanaam waxoon nga alif ak laam gi ca arrahman wax nga ko fële, kon da ngay jël raa gi rek, raa gi junj maanaam ar-rauf. Noonu lañ ko jëlee ñoom firee ko ko moom ba turi yàlla yi jeex. Moo tax boo waxee bismillahi rahmaani rahim rek sikkar nga tudd nga turi yàlla yépp ca turam ya. Moo tax ñenn ñi ci seen sikkar yépp seen dog yi ca sikkar mooy basmala. Basmala amul lu mën a jox, amul lu mënta joxe. Mën na laa jox xéewal yoo bëgg a am, mën na laa musal tamit ci mboolem xeeti musiba yi. Kon basmala mooy lépp, ku ko am daal ñàkkoo dara ci lépp. Moom basmala nag li muy gàtt gàtt lu bari nga neel la, lu mënut amut. Mën naa saafara bépp jàngoro. Buur bale nekkoon Ruum ñu koy tuddee Kaysar, muy buuru romain yi, dafa amee woon bopp bu koy métti. Médecin bu nekk dem na fa, bopp bi métti rek. Mu mujj la muy nekk nekk ab yéeféer, mu bind Omar ibn Xataab leetar ne ko sama bopp bi daal jaaxal na ma ba jaaxal sama médecin yi, mënuñ koo faj. Ma lay laaj ndax mënu leen maa dimbali ci lu ko faj. Omar ibn Xataab bindal ko ab téere, bismillahi rahmaani rahim la bind. Kenn du wax bismillahi rahmaani rahim rek ndax duwul rek. Ba mu ko ca bindee lem ko ba mu tuuti, mu ne ko nanga ko takk ci sa mbaxana mi. Comme li nekk duwul jullit moo tax ñu koy takk ci mbaxana, ndax loobaa sobe du ca gaaw a yegg. Waaye ku duwul jullit doo ko takkal téere alquran, ndax mu koy takk ci ndiggam ak yeneen yi, mbaa mu koy sangoo, mën na koo def ci place sobe yi muy indi problème, te boobaa yow mi ko bind yaayam bàkkaar ba. Waaye comme mbaxana la moom foofa, boo demee Xalil nee na la mbaxanaam ku dul jullit sax boo dajee mën koo sol jullee ko. Waaye ku dul jullit mënoo sol tubayam ja di ko jullee, ndax du teet sobe, mënoo sol mbubbam ma di ko jullee. Waaye mbaxanaam ma mën nga koo sol pour sobe yegg ca dafay jafe. Omar bindal ko ko moom daal bu solee mbaxana mi rek bopp bi sedd guy, bu sumee mbaxana mi bopp ba métti. Nit ñi nag bañ kumpa di vérifier, di xool di xool ba lemmi téere ba, ndeke bañ ko xoolee bismillaahi rahmaani rahiim la ci Omar bind. Moo tax kon téere weddi téere neexut a weddi de. Omar a njëkk a bind téere. Boo bëggee weddi téere da ngay laaj téere ba ci lañ koy bind. Téere bépp boo xam ne dañ koo bind ci alquran, wala ñi bind ko ci waxi yonantu bi, wala ñi bind ko ci ñaani yonantu bi ak yu mel noona, duñ tere benn jullit takk ko, ndax duñ tere ab jullit takk ab téereem, mbaa duñ ko tere muy takk ñaanu ab yonantoom, waaye dañ ko jox sarta ne ko ñoŋeel ko, fexeel boobu ko bu mu dëggu ci sobe. Ab jullit bu takku téereem lu muy takk? Bu sangoowut ab téereem mbaa mu naan ko, lu mu koy def? Wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un. Shifaawu ga nag nakira la, kenn ku ne ak nam lay saafara woo. Man nga koo saafarawu ci jàng jëfee ko, mën na laa saafarawu ci naan ci jàngoro, mën nga koo saafarawu ci takk. Kon ki njëkk a bind téere yónnee ko koo xam ne du jullit mooy Umar ibn Xattaab, te lii mi ngi fees tepp ci téere yi, kenn mënu koo weddi. Waxuma la nit sax, waaye géej sax Omar bindal na ko téere. Niilu Misra gii daana def at mu jot am na weer woo xam ne bu ca yeggee day taxaw, te xam nga géej bu taxawee lépp taxaw, bu taxawee dañ koy jox yoole ko ko. Bañ ko bindee Omar, Omar ne bàyyil ma bindal ko téere, bind ab leetar def ci lam ca def, wax ko ne ko bind sànni ko ko. Boo ko sànnee xamal ko ne ko yow géej gi lam ca def ke leetar bokk na ci yow géej gi, su fekkee yaa taxawal sa bopp bul dawati, su fekkee yàlla la taxawal ñi ngi ñaan mu daw loola ba bis ni ke tey géej ga taxawatut. Kon nag bu géej mën nga ko koo ñaanee. Yonent bi yónni na benn ñàngal ñi dem ci benn xare, romb benn buur dag ya wër ko, ñu ñaan ñooña ñam ñi bañ, bañ wanee gannaaw rek buur ba ci boppam jaan matt ko. Ah, taalibe yi ku leen xeeb boo jàqee seeti leen, kenn mënu ci dara. Moo tax kon taalibe yi dañ xam seen bopp, ñëpp ci ñoom la ñuy mujj. Ku ci bëgg a falu seeti taalibe yi, ku bañ a ñàkk sa poste bi seeti taalibe yi, ku nekk ci jafe-jafe seeti taalibe yi. Moo tax buur ba bañ ko rombee ñaan ko ñam mu faalewul leen, yàlla nattu leen, ku toroxal taalibe yàlla toroxal la, jaan matt ko. Mënuñ ca dara. Diplôme yi ne jàng nañ ko waaye mënuñoo mocc jaan. Boo xee boo am maîtrise waaye doo mën a mocc jaan. Ñu ne kon laaj leen ñu ñële ay taalibe lañ ñuy niru, ñu xoo leen ñu ñëw, ñu ne ñun de suñ buur bi jaana ko matt, ñu bëggoon ndax amu leen lu ngeen mën a dimbale pour mocc ko. Waaye nag ku ñeme la, ñu ne Abdullah ibn Omar, ñu ne Omar ibn al-As yi, mu ne da ngeen may weexal, bu ngeen ma weexalee ba pare ma door koo mocc. Ñaata la ngeen may weexalee? Mu xool la wër buur ba ay gàtt fa nekkoon, bañ ko compter fanweer la, fanweeri xar ak i bëy. Mu ne bu ngeen ma joxee fanweeri xar yi ak bëy yi ma mocc ko mu wàcc léegi. Ñu ne ko tànk baa ngi, mu tiim ko jàng fatiha tafli ca rek waaja tisooli jaan ja wàcc. Waaye nag ñemi wut koo lekk, mu jiital gàtt ya dem ba ca yonantu ba ne ko ah laaj naa tey ci téeréeb yàlla bi de, noo laajee? Mu ne ko dafa am ku jaan matt, ma jàng fatiha moccal ko ko, jaan ja wàcc mu weexalee ma gàtt yi yépp. Yonantu bi ne ko ku la xamal ne fatiha day saafara loola, waaye nag nang ci lekk, waaye bul ma fàtte jox sama wàll de sédd ma ci. Loolu la ko yonantu bi wax keroog. Kon foofa fatiha kon jarta weddi. Moo tax yenn yi boo ko waxee rek neel ci lan.
Waaye am na ci yoo xam ne alquran lu ca nit jëfandikoo mën na ko, xattan na lépp, waaye yow mi koy def nag sellal rek. Waaye tey nag ndeysaan ñàkk sell gi ñu dal, waxuma la sax jaan ju matt, waaye jiit day fett nii rek nga jàng fatiha te dara, jiit jay gën a métti rek, biiram di métti nga jàng fatiha mu gën a métti rek. Kon mbir ma nekkut ca la ñuy jàng, mbir ma nekkut ca la ñuy bind, ma nga nekk ca ka koy bind. Nu mbir ma mel mel ak li mel mel ci baax, yow mi koy bind mbaa nga koy jàng na nga war a mel, boo ko melut doo ci mën a jariñu. Noonu la mel. Kon fatiha ma nga fam nexoon, waaye ñun ñoo nexut fañ nexoon. Bañ buñ nexut fañ nexoon nag, fatiha du ñëw dañuy fekk ci mukk, ñooy mujj rek nekk ci ay natt goo xam ne kenn mënuñu koo wax. Fatiha boo ko jëlee li ci jëkk mooy alhamdulillah. Al googu borom xam-xam yi dañ cee wuutee, ñii dañ ne al gi ali jinsiya la, ñenn ña ne al gi ali istighraqiya la, ñenn ña ne al gi ali ahdiyu la. Ñi jàng naxu nag ñoo ko dégg. Jinsiya moo tax ñu ne jinsiya ñoo gën a siiw, fuqahaa yëpp loolu lañ gëm. Moo tax ñuy wax ne xeeji sant yi mbaa mbooleem xaaji sant yi ñeent lañ, lépp li laay aji sax la ñeel yàlla. Yàlla mu sant boppam ci alhamdulillahi li fi xalaqa samawati wal ard. Yàlla mu sant jaam ci ni'mal abdu innahu awaab. Jaam bu sant yàlla maanaam alhamdulillahi li hadana li hadha. Jaam bu sant moromam jaamam, man lam yashkuri naasa la yashkuru laaha. Kooku hadisa ko andi. Ñeenti sant yépp ci yàlla lay dellu. Def ko jinsiya nag moo gën a jaadu ñu ne, ndax boo ko defee istiraqiya, yàlla nim toll ku ko mën a labal ci sant gu yàlla ca moom kenn mënu ko. Waaye awliyaawu yëpp dañ ne nag al gi al ahdiyu la, mooy yàlla bam ñu bindee ba pare defal ñuy xéewal, dafa ñun sant leen ma nag, ñun ñi lott ci sant ko, ku mën a sant yàlla dafa am. Ndax boo ko santoon sax sant gi nga ko sant da nga ko cee war a santaat, loolu la ko Moussa waxoon. Kon foo koy sante yàlla jalal bi ko nag sant boppam ba pare, ba mu santee boppam ne sant leen ma ni ma santee sama bopp. Moo tax mu ne kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Moo tax ñu ne kon al googa yaa ngi toppandoor yàlla ca santam googa, muy alhamdulillah. Boo ko jëlee tamit sant yàlla ñaari xaaj la. Dañuy tuddee sant yàlla guñ tënk, sant yàlla guñ tinki, hamdul muqayyad, hamdul mutlaq. Sant goo sant am ci loo ko tënk, sant goo sant am ci loo ko tënki. Malik nee na guñ tënk gi moo gën, Shaafi yu ne guñ tinki gi moo gën. Malik ne alquran ba alquran jeex sant guñ tënk rek moo ci ne, waaye guñ tinki amu ci. Sant goo wax lu tax nga ne nangam, alhamdulilah nga ne lu tax nga ne rabbil alamin, te yow ci alamin nga bokk. Alhamdulilah lu tax nga ne li hadana li hadha, te yow yaa ngi bokk ci minal muhtadina yi. Demeet waaye sant guñ tinki amu ci alquran. Saafi yu ne sant guñ tënk guñ tinki moo gën, ñu ne ko lu tax? Mu ne yàlla mi la defal xéewal ba nga koy sant dafa mel ni bu la defalutoon xéewal xéewul sant, kon dañ koo war a sant même bu xéewal amut. Kon ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg, waaye dañoo bokk maqaama buñ waxee wut. Kii dafa waxee ci zahiru sharia, kii waxee ci maanaam baatinu sharia, waaye ñoom ñaar ñëpp dëgg lañ wax. Kon dafa ne bu la yàlla tey joxee lekk ba nga lekk tax nga ne alhamdulilah ci at'amani wa asba'ani, waaye dafa mel ni bu ñam xamutoon kon yow doo sant yàlla. Boo ne alhamdulilah ci saqaani wa arwaani, fa mel ni kon bu lekk boo naanutoon doo sant yàlla. Fa mel ni bu la joxee yére nga sol ko ne alhamdulilah ci kasaani, maanaam fu mel ni kon bu la woddutoon jarul nga koy sant. Loolu la Saafi yu wax. Malik ne ko daal li ma gis ci alquran laa jàpp ne moo gën alquran ba alquran jeex hamdul muqayyad rek moo ci am, waaye gisuma ci hamdul mutlaq. Kon ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Kon bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu melo wu sax ta rafet. Lillahi aji sax la ñeel yàlla. Rabbil alamina yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp. Yàlla moomu arrahmaani mooy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna. Rahimi mooy xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yàlla moomu maliki yawmi diini mooy borom bis penci. Boo ne maliki yawmi diini nag mooy buurab bis penci ba. Yàlla moomu iyaaka yow kott dong na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow kott dong nastainu la ñuy dimbali ko ke jaamu ga. Yow yàlla moomu ihdina yàlla nga ñu gindi as-siraata ca yoon wa mustaqim bu jub kocc wa. Wan la mu ne siraata la si ne mooy yoonu gaaya nga xam ne ana am ta xéewa nga alayhim ci ñoom, ci yonantu yaag anbiyaawu yaag mursaluuna yaag saalihuna ya. Waaye waxuma yoonu xayril maxdubi, waxuma yoonu ñi nga xam ne dañ leen a mere alayhim ci ñoom, wala daalina waxuma ñuy commi commi ñu réer ña mel ni nasaraan ya, waxuma ñuñ mere ña mel ni yahood ña. Kon ci tënk ci fatiha loolu la. Waaye boo ko jëlee nga ne rabbi, Seexu Tijaan mu ne rabbu mi ngi bàyyi ko ci rubbootu ji firi tundu, mooy lu gën a kawe lépp, yàlla mooy ki kawe lu dul moom féetee ko suuf. Rahmaani rahim jëlee ca bis ci basmala mu ne ñaari melo la, ñaari melo la yu sax dakk ca jëmmi yàlla ja, xablewut ca mayewut ca.
Rahmaani rahim ji nekk ci bopp saar wi ñaari melo la yum xable. Yàlla am na 100 yërmande, 99 yëpp da ko denc ba àllaaxira, téeméeréel ba moom la jël séddale ñu ko. Ci lay bàyyi di yërëmee doom, doom di ci yërëm baayam, nga ci yërëm ku ñàkk ak ku feebar. Bu yowmal qiyaamee yàlla jël ba mu ñu xabaloon boole koog yam dencoon muy 100 mu yërëm ki ñu ñun ñëpp. Yàlla nañu ko yàlla defal. Boo ne maliki ñaari jàngin, ñi jàng maliki, ñi jàng maliki. Boo ne maliki moo ëpp doole ndax mooy buur, boo ne maliki mooy ki moom. Kon borom xam-xam dañuy wax ne kullu malikin malik walaysa kullu malikin malik. Kuy buur ku ne moom nga, waaye tekkiku ne ku moom ku ne buur nga. Ndax yow sax boo moomee la nga moom noona kala buuru atte mooy dox ci biir li nga moom, waaye yow nag li nga moom sa atte mënta dox ci maanaam kaw ki la moomu. Kon nag malik moo ëpp doole fuuf, waaye nag maliki moo ko ëpp yool. Boo jàngee maliki fanweeri xaraf rek nga am, fanweeri yool nga am, ndax fan ñetti baat la, te baat bu ñetti xaraf la, baat bu nekk fukki yiw la, muy fanweeri yiw. Boo jàngee maliki ñeenti xaraf la, kon am nga 40 yiw. Kon ku jàng maliki moo ëpp yool ki wax maliki, waaye ki wax maliki nag moo wax li gën a ëpp doole ki wax maliki. Kon ñaar yëpp baax na. Bu ne iyyaka na'budu, yàlla nañ ko jaamu. Jaamu yàlla mooy lan? Yàlla dañ ko jaamoo ci fukki yëf rek mooy jaamu yàlla yëpp fukk la. Julli ci la bokk, joxe asaka, aj makka, xoor weeru koor, jàng alquran, sikkar yi tudd yàlla lu bari, fàggu lu lew di ko dundee, jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, sàmm tamit ak kàndoo ak lépp loo xamee ne nii ci wàllu jëflante la. Boo ko toppee yëpp fukk rek la lay jox. Ni ñuy jaamoo yàlla yëpp fukk rek la. Iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in, dimbali ko yàlla ñaar la: dimbali ko yàlla ci looy xëcc ak dimbali ko yàlla ci looy dàq. Li ngay dàq kenn mënu la koo dimbale ba dàq ko ku dul yàlla. Li ngay xëcc kenn mënu laa dimbale ba xëccal la ko ku dul yàlla. Kon moo ñu mën a dimbale ba mosal ñu, moo ñu mën a dimbale ba mosal ñu. Njëkkee na nag jaamu yàlla ci dimbali ko, ñu ne ah kay xanaa kay dañoo war a dimbali ko door a mën a jaamu yàlla. Ñu ne déedéet, jaamu yàlla buñ ko defee def nañ li ñu war. Ku nekk ci li la war nag yàlla dimbale ci li la war. Su boobaa comme yaa ko jaamu, nekk nga ci li la war. Su boobaa ne boo ne iyyaaka na'budu rek wa iyyaaka nasta'iin door a mën a taxaw. Waaye boo nekku ci li la war kay yàlla mënu laa dimbale ci li nga xam ne moo la wër. Su ko defee mu ne an'amta alayhim nag yonantu yaag siddiquuna yaag saalihuuna yëpp dugg nañ. Gayril maxdubi kooku mooy yahuud ya, wala daalina kooku mooy nasaraan yi nga xam ne dañuy commi commi réer nekk ca lañ nekk ba yàlla wax loolu. Kon ma jaaraat ci rek na ngi tëj jotaay bi. Mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, melo wu sax ta rafet. Lillahi, aji sax la ñeel yàlla. Rabbil alamina, yàlla mi borom mbindéef yi, mbindéefam yi lu bari la. Yàlla xam na lu ëpp 100,000 aalam. 600 yëpp dañoo dëkk ci géej gi, 400 yëpp dëkk ci géej gi. Ñenn ñene 800 aalam la am, 400 yi ci géej, ñenn ñe maanaam ci géej ci jéer yi. Waaye ànd ak loolu lépp jamoo xilla la, ndax mbindeefam yi li ñuy bëri bëri boo ko comparé màgg ak yàlla ga lu tuuti lañ. Dañ koo yéegal tamit ci jamoo muzakkar salim, muy rafaaxee waaw lu muy defati yaa. Arrahmaani, yàlla muy xéewal bépp mbindeef ci àdduna, rahimi di xéewal koo soob ci àllaaxira. Maliki yow mi diini mooy buurab bi sa fay ba, waaye tekkiwul ne foofa rek la fa, fii tamit moo fiy buur. Waaye ñi fiy buur ak a néew dafa leen a xabal takki ndeer. Bu ëllëgee mu nangu takki ndeeram ba nag ñëpp nekk ci leneen, moom mu nekk di buur. Ne li ma nil mulkul yawma, ñëpp noppi, mu ne al mulkul yawma lillahi waahidil qahaar. Iyaaka yow kott dong na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow kott dong nasta'in la ñu dimbandikoo ca jaamu ga. Kon nag ihdina, yàlla nga ñu gindi siraata ca yoonu mustaqim wu jub kocc wa, ñu ne mooy alquran, ñi ne mooy sunna, ñi ne mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siraata la si ne mooy yoonu gaaya nga xam ne an'amta xéwe nga alayhim ci ñoom, gayril maxdubi juhu ñu mere ña alayhim ci ñoom muy yahuud ya, wala daalin juhu ñu réer ñu commi comm ña comme nasaraan ya. Kon lii mooy fatiha ci tënk. Li ñu ci réere yàlla nañu ko yàlla xamal, liñ ci xam yàlla nañu yàlla may kartañ guñ ko mën a jëfee, ca yàlla wàccee barkeeb fatiha.